Man maa ñëw sama situation bu metti, bu tar, bu tar boo xamante ne Yàlla rek moo ko xam, parce que rek liggéey bu bon bii bu am ci diggante yaay ak doom. Yaay boo xamante ne bañ doomam rek, bañ doomam rek, def ko, wax ko, yàq doomam, yàq ay sitam. Sama yaay dafa ma may koo xamante ne paala maa ngi am 15 ans, kooku moo ngi am 56 ans. Kooku paa boo xamante ne màgget kay, mais 56 ans moom nga may di jël nga may ko xale boo xamante ne 15 ans la am. Yéen tamit xool leen loolu. Maa ngi nekkal moom, nekkal nag ba amam moom ñaari doom yu góor ak benn doom bu jigéen. Def na nag ba ma xamante ne nangu leen te nangu ko moom tamit ba ma amoon moom, mais yàggu rek mu am 60 ay 70 ans. Maa ngi nekkal moom encore, mais yàggu bu mu génnee àdduna. Te bu mu génnee àdduna, sama yaay nag xam na sama ñetti doom yooyu am na Yàlla mu ngi ci def ci ñoom, ba loolu yëpp mu bañal ma ko. Dëkk moom muy xees si suuf. Man depuis paa boobu moo ngi nekkal moom, wax na yow sa yaay bi lu mu nekkee nii baaxul, kii bu ma saa suma deewee mu kiim si man, parce que kii muy def nii ma gis ni muy def nii bëgguma moo ma def mag bu muy bu may jël la yow mi, parce que nu ma gisee nu nga nekk ak moom, nu nga nekk say waajur bëgg la rek daf te tamit yow xam naa su ma jëne lan may nangu lu ren moo tax ma jël la, mais man xam naa sa yaay mu mel nag, mais man kii baa ngi ñaan Yàlla, mais su ma deewee bu mu tiim si man, parce que luy def nii man xam naa ko. Mais man moom maa ngi am samay 20 ans, mais boobu moom may commencé ràññee. In moom may wax noonu rek ne man damay rey, xaw ma loolu ak pour man daf may nax. Et moom muy wax ni kii su ma deewee bu mu tiim si man. Dëkk moom xam na man xaw ma, man xale laa, xaw ma. Dëkk moom loolu ma doon waxee foofu ko génn fan ba ma dellu si moom si samay ay ma yore sama ñetti doom. Waaw, mais bàyyiwul nag, xam ne ñaari doom yu góor yi, mais léegi yu ni nii ay mag lañu. Sama taw baa ngi am 29 ans, 29 ans. Sama doom du góor tamit bu topp sama taw bi moo ngi am 18 ans. Et sama doom góor bi, sama taw, et xaw ma pour ma saa fu mu nekk. Mu jël sama yaay mi, mu jël mu duggee sama doom, sama ñaari doom góor, jàppale liggéey leen. Te man nu mu ko xamee moom taxaw na mu ne yow musiba dina bokk si yow, yow man maa la ko wax, musiba li luy bokk si yow. Nag pour man sama yaay moom du ma def loolu, mais moom bu mu waxee loolu fekk moom pare na bu muy def si man loo xamante ne neexuma. Waaw, exemple sama ñaari doom yi, sama doom boobu di ma doon wax yow yaay notti rek say ron lay, incha Allah dina fekk dina sonakal wi na nekk, incha Allah dina dañ. Mais moom li ma kooku léegi su ma gisee ba léegi xaw ma fu ma nekk, fu ma dugg. Ba léegi Yàlla xam na xaw ma fu ma nekk ak fu ma dugg. Su ma gisee rek daf may daw. Kooku moom donc sama taw moom léegi su ma gisee rek daf may daw. Bu may daw mu ngi am ay 18 ans, mais léegi soo xoolee ba xool muy am ay 24 ans. Léegi xaw ma fu mu nekk ak fu mu dugg.
Ana nan lañu mën a imaginer yaay du liggéey doomam? Situation bu doy waar bii le soxna si de moom lay dund. Ba muy am 15 ans, yaayam moo ko may woon benn paa. Ci mariage boobu ñetti doom juddu nañ ci. Waaye li Yàlla di def rek, waaye takkoon soxna si mujjee gaañ. Ab bés yaayam da koo xamal que ne moom moo ko liggéey, liggéey ay doomam, te doomam yi duñ mus a tekki. Loolu mooy histoire am.